Asalaamaaleykum di vidéo ak Secret TV, ñi lëkkaloo ci seen bu bees boo xamante ni ñu ngi naan ko Secret TV. Donc ñi ñëw ci lii ngeen di gis nii, matière bi muy defe naa sénégalais yëpp xam ngeen ko. Matière bi ngeen di gis nii, bu ngeen ko jëlee, lépp loo xamante ni wàllum bayre la boo xam ni yor ngeen ko, da ngeen si defaale matière bi moom, maanaam day yokk doole ji quoi. Pour bu fekkee da ngeen ko def nii si ay bayre yoo xam ne da ngeen ko yor, day yokk doole ji à chaque fois. Mun ngeen jël set ngeen def ko, mun ngeen jël benn ngeen def ko. Nekk loo xamante ni lu muy def bëri na, te nekk loo xamante ni boo ko yoree tamit mun nga tamit affaire yi bëri yoo xamante ni muy waaj a ñëw, mun nga koy gisal sa bopp tamit, mun nga koy tamit di yëg, parce que mu nekk loo xamante ni day yokk loo xamante ni mooy soit ndomb nga def ko si day yokk doole ji, soit tamit nga yor leneen loo xamante ni da nga koy utiliser.